Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentem bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñëwaat ci téere boobu ñuy fàttali wante muy Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Te ñu ñëw ci ñaan gi nga xam ne am na bu suba ak bu ngoon. Bu suba gi mooy allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushur. Ñaan bu ngoon bi mooy allahumma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasir. Loolu mooy allahumma yow Yàlla, bika ci yow, asbaxna lañu xëye, mboolem xeeti xéewal yi, muy wërsëg, muy wér, muy mboolem xeetu xéewal gu ñëw ci suba gi rek ci yow la. Wa kazalika wa bika ci yow am sayna la ñuy gont, mboolem xeetu xéewal bu ñu dab ci ngoon gi wala xeetu xéewal bu war a ñëw ci ngoon gi, lépp ci yow lañu ko gontoo. Wa bika naxyaa, ci yow lañu dunde, mooy ginnaaw bi ñu fanaanee ba xëy. Xam ngeen ne dee nalaw wala nalaw dee gu ndaw la. Kon bu ñu xëyee ne bika naxyaa, mooy yow yaa ñu dekkal, yow yaa ñu dekkal, maanaam yow yaa ñu dundal. Wa bika namuut, bu ëllëgee bu ñuy dee yow yaa ñuy rey, waaye ginnaaw bu ñu deewee it wa ilayka nushur, ci yow la ñuy dekkee ëllëg. Bu dee ngoon gi mu wax allahuma yow Yàlla, bika ci yow am sayna la ñu gonte. Wa kazalika mboolem xeetu xéewal gu ñëw ci ngontu lu rek, moo xam wér la, moo xam wërsëg la, moo xam lu mu mën di doon, ci yow la jóge. Wa bika ci yow it asbaxnaa la ñu xëyoon, mboolem li ñu romb ci xëy mi ci xeetu xéewal ak xeetu wërsëg ak xeetu wér ak xeetu lépp ci yow la jóge woon. Wa bika naxyaa, yow yaa ñu dundaloon, yaa ñu dekkaloon ci suba gi. Waaye wa bika namuut, ci yow la ñuy deewit ndax yaa ñuy rey. Waaye wa ilaykal masir, ci yow la mujjuwaay ba, ndax ci yow ñun ñëpp fa la ñuy dekkee. Kon ci yow la mbir mi dellu, ci yow la mbir mi mujj. Kon ñu baamu ko: allahumma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushur. Bu dee ngoon gi: allahumma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka almasir. Kon loolu mooy ñaanu suba yi ak ñaanu ngoon gi, bu nekk benn yoon ci suba gi ak benn yoon ci ngoon gi. Di leen jox daje beneen yoon incha Allah. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.